Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu amaat rek mbégte rek di dalalaat nag beneen champion, beneen ndaanaan. Ni ma koy waxee rek, mu ngi wane boppam ci làmb ji, muy lutte simple, muy lutte avec frappe. Waaye yaakaar naa ne week-end bii ñu génn gën na see wane boppam. Ñu koy wax Caatu Waalo, nekk na champion, xale boo xamante ni tey, ni ma ko waxee rek, làmb nga koy bàyyi xel si lan, ci ay preuve am, ci góorgóorlu bi muy góorgóorlu, waaye tamit ci jox àq bi nga xamante ni tey mu ngi ko jox ak làmbam. Waaye avant rek dañ koy dal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di la nuyu Boucar, di nuyu Mouhamed, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu képp ku awoon si Lutte TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen béggee. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Thiat, nga nekk nag xale ndaanaan, waaye pour ñi la xamul wala di la gis tey, boo ñu bëggoon wax tuuti rek, kan mooy Thiat? Fan la dëkk, fan la juddoo, fan la yaroo?
Waaw, man maay Caat bu Waalo, maa ngi dëkk Gunaas, nekk Baye Fall, Daaru Sera Fall. Waaw, nekk tout tànk, yoroo si keppaaru Alioune Seye numéro 2. Waaw, ñoom Ngagne Diagne, ñoom Yére Maayo, ñoom gars yi daal si yaru si keppaaru gars yi.
Yaru si keppaaru mbër daal.
Numéro 2, keppaaru mbër yi. Waaw.
Keppaaru
ñoom Ngagne Diagne numéro 2, ñoom Pape Serigne. Waaw, yaru ñoom Yére Maayo, ñoom Boy Sey, yaru si keppaaru mbër daal, waaw.
Lépp kañ nga dugg si làmb?
Làmb? Non, bu ma juddoo ba léegi nag maa ngi bëre quoi.
Ba nga juddoo ba léegi?
Waaw.
Loolu yéeme na de.
Mais ci bu may liggéey sax, bëre moo dugal. Ancien gloire bi ngay dégg, làmb tukulóor, ba nekkee booy damaa bëggoon a bëre quoi. Damay dem foofu yenn suba ba ngoon, bu mbëri ñëwee, su ma xëyee suba rek da génn naa suñu ko. Man jànguma école, def ma dara.
Dafa dara, bëre rek nga def depuis.
Bëre fa laa jàngee métier tamit, métier cordonnier. Maa ngi nuyu Ablaye Guèye, sëñ man naa gàkko. Su ma mosaana xëy, fa laay toog si atelier defar dàll yi ba far jàng fa métier nag.
Ba far jàng fa métier, ndax bëgg làmb, ndax.
Ndax bëri laa. Bu mbëri ñëwee nag, lu ma jàppoon dama koy bàyyi.
Da nga koy bàyyi.
Ay ñoom nga Njaay numéro 2. Waaw, ñooñu bu ñëwee, lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Ay ñoom Pape Siri, ñoom Yéri Maaya, waaw, ñooñu.
Ban at nga dugg ci làmb bëre?
Ban année? Man jàpp man date bi de.
Mais yaakaar naa su ma jumul ci mbapat nga njëkkee, maanaam ay mbapatu koñ ñi bëre wantu yooyu si nga njëkkee.
Non, mbapatu koñ moom wax dëgg.
Mosoo ko def?
Bala jamono boobu koroket laa tàmbali boppam mbapatu koñ.
Ba tey.
Keppaaru mbër laa jaay laa juddoo, ñoom Alioune Seye, ñoom Alam daa suñu grand yi. Seen koñ dañ doon am chaque dimanche ay 72 heures ay bëre. Léegi ñun balaa ñoo, ñoom balaa ñoo bëre, ñun booy ñooy njëkk a bëre.
Yéen njëkk a bëre.
Ñun booy ndaw yi ñooy ñëw bëre. Waaw, ñooñu si keppaar boobu mbapat kay moom def naa ko bu baax sax.
Bu baax.
Drapeau sagar ba drapeau coupe kay.
Ndeysaan. Waaw. Arène na.
Arène, date bi moom jàpp ma ko moom.
Jàppoo ko.
Waaw.
Mais yaa ngi si ñaata combat?
Man maa ngi ci 10 combats.
10 combats.
Waaw.
Macha Allah, ñaata victoire?
Maa ngi ci 8, 2 défaites.
2 défaites.
Boo gisee mu demee nii sax, adversaire gars yi ñoo nangu, ñoo nangutu jëlante quoi. Waaye man waroon naa romb fi heure, war naa fekk samay 20 combats, ndax chaque saison war naa mën a bëre.
Deux fois wala trois fois.
Quatre fois nga deux fois, deux fois daa tuuti. Quatre fois chaque weer bu dee war naa mën a bëre. Waaw, ndax ñoo
Mbapat bi man sax fi ma la gën a njëkkee remarqué mooy maanaam mbapat. Man mbapat laa la gën a xam, njëkk a xamee, wala fa laa la gën a ràññee bokk àll bi vraiment.
Waaw.
Mu mel ni mbapat nga gën a bëgg.
Non, boo gisee ñuy dem di compétir mbapat, làmb lañ yaakaar. Def ko suñu objectif ba pare. Te bëre dañoo toll si jàng. Bëre université la. Boo toogee naan sama ñeenti kele yi si ngay yem. Si ngay yem rek, faaw ñu génn. Di gis ñu nu mën, di bëreeg ñu nu mën, di daan ñu nu mën, di daan ñi ñu nu mën, di ñu daan, ñuy jàng di am leçon.
Di am leçon.
Souvent moo tax ñu gën a génn si àll bi di compétir pour xam lu baax, pour jàng bëre bu baax a baax a baax.
Di ko ñàkkante ji.
Waaw, di ko ñàkkante ji.
Di ko ñàkkante ji.
Waaw.
Mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne gis nga si ngëneel.
Waaw, gis naa, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant nag waa Mbaaju Pël. Ndax sama première, à part suñu dëkk ba demoon bëre ji, suñu première génn si àll bi dem bëre ji Saalum la. Waa Mbaaja Pël ñoo ma dalal, yaatal ma tund boobu. Bu ñu demee ba xam ma, maa ngi sant waa Mbaaja Pël bu baax. Bu ko dalee suñu Saalum bi ba Sokone, Foofu yëpp waa Mbaajo Pël ma fa yóbbu ma bëri ku si mel ni ñoom Ama Dia, ñoom Mbay, ñoo si jàpp bu baax, yaatal ma. Mais sans ñoo ñëpp ma fa waaye yow.
Ñoo la fa dalal daal.
Ñoo fa dalal daal. Amatuma pression pour génn bëri.
Nga doon dugg foofu noonu di fa ñàkkante, di fa bëree ji. Lan nga fa gagné?
Sama premier tournoi bi may doog a dem nag, wax dëgg fa Yàlla, du ma ko fàtte mukk côté boobu quoi. Damaa ñëw, sama benn gaan Cheikh ñi nga maa ngi koy nuyu passage, moom ma yebal foofu. Ma dem, ba ma demee si dëkk bi, ma ñëw bindu, ñëw si bindu. C'est que saa waay jot na maa siiwal si dëkk bi rek seeguma quoi. Ma ñëw si làmb ji ne non, waa ji kii dañoo yab. Kii waxuñu mu indi fi pompiteer mi ndaw yi. Pompiteer yi nga xam ne mënuñoo def dara.
Mënuñoo def dara.
Ma ngembu ama boo mënagul làmb traditionnel, doo indi aada yeeg yooyu. Doo takk aweere. Ma ngembu simple noonu, takk sama ngembu, sol sama benn tubéy ak samay carax, benn yére numéro 10. Dem si taabu ji ne damay bind poids lourd. Paa bi ne ma yow danga maa yab de, danga may fontoo de.
Fontoo, ok.
Ma ne ko fontoo?
Waaw.
Est-ce que mu ne ma est-ce que ngemb nga? Ma ne ko man ngemb naa kay. Mu ne ma summi, ma summi sama tubéy. Mu ne ma boo yow rëy nga bët. Ma ne ko benn barke yonent bi damay dem final. Xaw ma dama koy jël, xaw ma dama koy jël, waaye final dama koy dem moom. Xaw ma làmb ji nag bu muy demee, waaye final dama koy dem. Mu ne ma kon baax na. Ma ne ko yaa ngi fii, maa ngi fi, téye licence bi. Ma dem sama premier jour, Yàlla suturaal ma ni ma dogoo noonu, suñu borom defal ma dem final. Waaye nag jour boobu laa xam lu si làmb simple quoi. Ndax damaa bëre pour man ay comme suñu làmb yi rek, boo daanee ay saaku ceeb. Da ngay xaalis la woon, ñu compter ma 160 000, ma xalaat ne man 160 000.
Nan laa koy def?
160 000 heure bii nii nii nii, te maa ngi entraîné guddeeg bëccëg. Premier combat yi 100 000. Du ma bàyyi lii, lii liggéey la.
Lii kay liggéey la.
Dégg lii ay teraanga ci nekk.
Ndeysaan.
Waaw, du ma ko bàyyi.
Fa nga jaar nag di si.
Fa laa jaar nag, daanoo fa final. Jugee fa, ñëwaat Dakar, entraîné waat semaine bi, samedi bi stop, ma delluwaat. Ma delluwaat bëriwaat Kër Soose. Bëri làmb ju métti sax. Waaw. Boobu maa ngi champion yi bari nga fa, ay Touba Kouta, ay Pambaay numéro 2, ay Selembele, ay Fadiga.
Gaa yëpp.
Gaa yi bari nekk nañ fa, Yàlla suturaal ma jël ko ci kaw Fadiga, magu Selembele.
Fadiga.
Waaw, ma daan ko final foofu. Sama première yëkk ak 25 000 foofu.
Ak 25 000. Mu nekk nag loo xamante ni tey yaakaar naa ne bokk na ci li la gën a motiver, gën a encouragé, waaye bokk na ci li la gën a propulsé tey. Mbapat bi par rapport ak arène bi, lu muy def ci yow, maanaam am na lu muy def ci yow booy bëree arène, waajtaay du métti quoi, par rapport ak maanaam mbapat nga xam ne da ngay dem foofu noonu rayante rayante ba final?
C'est que mbapat, xam nga lu gën a neex si mbër? Mooy foo daje ñëw di dundee yaakaar la quoi. Foo daje ñëw di dundee yaakaar, bu dee sama genre nii nag ñu ne ñëw rek daje ñëw di dundee yaakaar ba pare, en plus da ngay compétition, mooy di nga bëri combat jànk yi xam ne du lay wóor na lii jom moo la fiy génne.
Moo la fiy génnee.
Di nga bëri xeetu bëre bu xam ne di nga yaakaar ne nit du bëri bëri bu mel nii. Moo tax da nga ciy jàng ba pare, boo ko miinee, surtout léegi ngemb léegi ni ñu koy takkee doo ko mën a jàpp. Moo tax faaw nga dem ba pare pour miin loolu.
Pour miin loolu.
Saa nga bañ a jàpp ngemb.
Maanaam bëre te doo jàpp ngemb, roof.
Bëre roof beeg yooyu, xam nga aran léegi moom ngemb pour nga dugal loxo ni sa raar. Moo tax ma gën a sawar pour bëre simple. Ba pare da nga si amaat beneen public bu dooleeku sa public. Ba pare dëkk boo dem, bu la Yàlla suturaalee nga wane lu leer.
Dañ lay bëgg.
Dañ lay bëgg. Moo tax man bu dul xaalis bi sax, compétir bi di wane samay résultat.
Ak Relation yi nga si am.
Waaw, ak relation yi, compétir bi di wane samay résultat damay gënal quoi.
Da lay gënal daal.
Waaw.
Ñu jógee foofu nag ñëw si sa combat bi nga xamante ni tey bëri nga ko ak ki nga xamante ni rek moo di Ama bu Malika. Mu nekk nag combat coow boo xamante ni tey ki nga doon bëril xale la, mais xale la boo xamante ni tey macha Allah, lamb bàyyi na ko xel si mbooloo, ci mën a bëre, waaye tamit ci jëmm ak taay bi nga xamante ni tey am na ko. Pourquoi nga choisir di bëre ak moom, donte sax tey ñu bëri jàpp nañu yow yaa ko rawoon ci lamb?
Non Boucar, boo xoolee ma bëre moom mooy lu ma la wax, gars yi bu la gisee ngay bëri lamb simple dañ naan non, kii mbëru lii beeg lii nii duñ ko jël ak yooyu. Man damaa daan ñagas. Ki ma daan bëreegul grand combat. Man damaa daan Bébé Garga mu tegle sept victoire daanuwul, ma daan ko.
Nga daan ko.
Daan Paul Maurice mu tegle six victoire daanuwul, ma daan ko. Daan Ama bu Malika, bu Ama Bébé Ama bu ginnaaw raay ñu mus a daanu, ma daan leen.
Nga daan leen.
Daan ñagas avec manière. Kon su ma wàccee bëre kii rek, xam nga ne ngir relancer waat sama bopp moo tax si làmb ji, waaye bokkuñu sax adversaire, bokkuñu sax ay doyo, ndax maa ngi ko koy wax nag, wax ji du question ma xeeb ko, du question ma doyo.
Mais da nga ko jiitoo lu bëri.
Waaye dama Dama ko raw si palmarès ba pare, en plus bëri ay jànk si làmb ji.
da nga ko rawee ci palmarès.
Bëri ay combat jànk yi ës boo gisee mën na ko yow bu arbitre sifflé taxawal rek, lu si saf maa koy def. Loolu du question naagu, du question dara, dañoo bokkut. Te nit nag boo leen bokkul da ngaa war a ñëw ne ko bokk, war na ne bokkuñu.
War na bokkuñu.
Waaw, waaye man dama am ay adversaire jànk laa war a bëri.
Nga ñëw nag bëree moom, bëree moom lu rëy, macha Allah.
Bëréewu ma sax ndax li ma bëggoon def dama kaa bëggoon buddi ba si kaw dóor suuf, waaye dóoru ma.
Parce que Ama neex na buddi tamit diis na.
Dóoru ma, bu ma dóoroon ma buddi ko ba si kaw dóor suuf. Waaw.
Boo xoolee dama kaa tegal siis ba mu yaakaar dama koy siis, ma indiwaat ko.
Indiwaat ko.
Yëkkatiwaale ko. Bu ko tegal siis ba mu yaakaar da ngay ma koy siis, ma delloo ko.
Delloo ko, yëkkati ko.
Arrêté waale ko.
Ok. Mu mel ni kële nga bëri.
Waaw, loolu.
Écurie Waalo nag temps yi da ngeen xew de.
Déedéet.
Victoire yi moom macha Allah moom.
Waaw, écurie Waalo c'est normal ah. Ndax ñun boo yëpp ñoo man.
Dafa mel ni nag jubóo nag am na seen biir quoi. Yow, Ñaa bu Ndaw, Mathieu, Papa Boy
Man. Ñaamu Ndaw, Papa Boy Jinne, Baye Ma Ndiaye, Boy Pire.
Baye Ma Ndiaye.
Maanaam ñun jeunes yooyu di fa bëri yëpp.
Da ngeen bëggante seen biir.
Man maa yor li si woote bi quoi, woote fajar bi. Ñun ñëpp maay yeete fajar.
Woote fajar bi, waaw.
Ñoo bokk benn collectif bu ñuy entraîné. Ñoo bokk benn bidon ndox yi ñuy naan. Amul dawalante, amul dimbalante. Kum neex nga sol sa culotte mooy kum neex nga jël sa ngeem morom fanaane ji. Waaw, moo tax Yàlla duñu suturaal, dawante wun, déggante wun, waxuma supporter, déggante waxuma sàmm lu may wax moom.
Bëggante, yéene.
Àll Àll bi yaatu na, ku ne mën ngaa béy sa waar.
Yéene wante.
Loo yéene sa morom moom ngay gis, koo yéene safaan moom ngay gis. Moo tax ñu maa ngi ñaan ñëpp nu ñu bàyyi nii rek, bu ñu kenn jaxase.
Ngeen ne si jàmm.
Ñoo ngi suñu jàmm di contact guddeeg bëccëg, suba ngoon, kenn état amul suñu diggante, dawante wun, defuñu dara. Da ngay gis tey fii Ñaamu Ndaw am combat, ñëw indi ay sasa ndoxam teg, ñëw entraînement jënd sasa ndoxam teg, suba match ñëw indi ay sasa ndoxam teg, ñun ñëpp di naan si sasa ndox yi. Kon loolu jàmm la.
Jàmm la.
Waaw, bu ñu kenn jaxase naan ay sasa ndox yeeg gii nii, bul wóolu mbër bi, déedéet, nañu bàyyi rek ñu continuer suñu loolu. Di sant Arona Sall bu baax, suñu coach Alioune Seye 2, mention spéciale, ndax bu lii yëpp amee Yàlla ak moom la.
Coach.
Moo ñuy boole di yóbbu entraînement guddi ak bëccëg. Combat bi doon takk ay gants di dóorante ak man sax. Am na science xam ne ñemewu ma koo dugal, yi Lac de Guiers rek laa dugal, ndax yooyu Alioune Seye damaa noonu rey quoi. Moo tax di sant tamit Lac de Guiers numéro 2 Sir Ba coach.
Moom tam gis nañ ne jàpp na si bu baax.
Waaw, moom ñiy liggéey loolu metti.
Parce que yaakaar naa ne tam ni mu ko waxee rek, loolu la ñuy xaar ci mbër yu mag yi, maanaam mbër bu ndaw doon sama ni mu ko waxee rek, mbër bu ndaw ak mbër bu mag amul, parce que ku su nekk tey jëm ngay demee sa fulla ak sa fayda. Waaye tey moom mi nga xamante ni tey jàpp na ne moom mooy tëdd fii lu école écurie Waalo, tey gis nañ combat Ñaa bu Ndaw daf si taxaw, gis nañ sa combat tam daf si taxaw, muy géej, muy contact, muy feneen ak feneen. Te yaakaar naa ne vidéo yooyu ñi ñaa ngi koy gis di ko rafetlu, te nit ñi loolu la ñuy xaar ci moom, donte moom mooy tëdd fil te bëriwul, mais ay problème tey ñu ngi bëri, muy ñëw di sonn si ñoom, di leen jàppale, te bu amee combat yéen noonu ngeen di sonne ci moom.
Waaw, c'est normal. Liiru Jaañ mi référence fu mu mënee sumee ko di contact ak ñun. Kon ku ne mën nga ci, ku ne war nga see gis sa bopp, jàppale ñëpp. Liiru doon takk ngeem, billaay wallaay, di contact ak ñun.
Liiru.
Liiru Jaañ day ñëw takk ngeem, contact ak ñun. Soo waxee mu ne samay booy ngeen, bu ma leen ëpp doole, ma ëpp leen expérience.
Ndeysaan.
Xam nga loolu kon ku baax moo koy def.
Moo koy def.
Abdou Diouf daa nekk ba États-Unis waaye loxoom ñëw na.
Ndeysaan.
Xam nga loolu kon ñu ngi lay gëstu, sa patron yooyu ñu ngi lay bàyyi xel. Liiru da ngay contact pare mu yëkkati na la leeral. Alioune Seye numéro 2 bu benn dara bu nekkee ci poosam, boo demee ne ko jox ma, da lay jox.
Da lay jox.
Lac de Guiers noonu, suñu coach Arouna Sall, da ngay contact sax xolam sedd, muy moom lu mu war a dépenser këram day yëkkati jox la.
Jox la, ndeysaan.
Xam nga kon ñooñu loolu ñaax la. Loolu ñaax la, moo waral caaxaan waruñu liggéey rek.
Liggéey rek.
Te xam naa ne instant bi moo wax macca bu nag may dégg booy ñaam ndaw waa booy jinne luñ jot a dugal tax na adversaire bu nu am day gën a rey boppam.
Day gën a rey boobu.
Kon nag caaxaan waruñu.
Caaxaan.
Saison tëjul de. Ñun waruñoo tëj, dina war a yokk cere doole ñeex.
Ñoo ko cere doole.
Waaw.
Est-ce que depuis loolu ay promoteur ñu ngi lay woo di la contacter wala di la démarcher pour beneen combat?
Non, man moom damay saraxu Tidiane Faye ngir Yàlla ñu bëre bu lan saar.
Tidiane Faye bu Langsar.
Na ma dimbali man Caat bu Waalo ñu bëre, ndax xam naa ne bis bu bëree
Bëre feeñ. Professeur la de.
Amateur yi dinañ jóg. Nee naa ko Tidiane Faye professeur ak université la, foo jaar xam-xam génn si.
Moom day génn.
Moo tax ma bëgg a bëreeg moom.
Combat bu neex la nag.
Man maa bëgg a bëreeg moom.
Bu la mayee chance moom, donte nag moo la jiitu.
Buñ ma fay nan ko sama xaalis bi ma war a fay, nan ko fay. Man naa bëreeg moom. Man damaa xam ne su ma bëreeg moom, Su ma bëree bi ma war a génne, li may wax gars yi, man bëreeguma.
Bëre dina feeñ.
Man damaa bëre Géejawaay daan ay champion yi jël ay nag. Ma bëre Géejawaay daan ay champion jël ay nag, kon damaa war a bëreeg moom.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye damaa am rêve pour bëreeg moom. Man Caat bu Waalo, dama laa saraxu ngir Yàlla te Yàlla tax, may ma chance ñu bëre.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye bu lan Sarr, te xam naa ne buñ bëree luxus dina fa feeñ dëgg.
Bëre dina feeñ de.
Waaw, moo tax ma bëgg a bëreeg moom, loolu làmb jànk la.
Bu dul Tidiane Faye?
Bu dul Tidiane Faye, combat jànk laay bëree. Tafa Leer si course bi la bokk.
Tafa Leer.
Njaay Tine ci course bi la bokk. Mun maa dugg bool daan fa ñett, ñoom ñu may xool ba léegi du ma jël ñu bëre.
Waaw.
Man écurie Waalo ku dugg daan kenn dama lay jël par force de.
Ndiaye Tine combat bu jaadu la de.
Njaay Tine combat jànk la, seet nañ ko maag moom deux fois mu bañ suñu combat, lu ko yàq nag laa xamul quoi. Man moom dama d'accord naa. Waaw, na ñëw ñu bëri, ñu ay morom la, bu ñu ragalante ñoo war a mayante xaalis, na ñëw ñu bëri.
Bu dul Ndiaye Tine?
Bu dul Njaay Tine, ñooñu nag laa gën a soxla quoi, ñooñu di dóor bay dóor ci bët yi, ñooñu laa gën a soxla.
Sa combat Kaw Gourdin, loo ci wax?
Ñooñu ñemewul ma.
Non, Kaaw moom ragalul moom.
Man waru moon bëre kii.
Dugg na géej waaye de.
Man xam man damaa war a sant Yàlla. Man seen promoteur géej waaye dañoo dajale entraîneur yi. Yor seen xaalis yi tëgg làmb. Na Caat bu Waalo may bëree grand combat bi. Dañ ko wëralee adversaire. Man 12 adversaire dañ wër. Ay ñoom njaay ñi ngay wax fii léegi ay kaabour ne ñu yàlla daa gàtt. Waaye man heure bu fekkoon na ma bëri grand combat sax daa war bëri bu yàgg ba nekk ci leen. Noonu laa mujjee nii la aw ma adversaire.
Am adversaire.
Moo tax ba ma bébé Ama jëlee mu ne ko maa ngi lay Ama Malika, maa ngi lay sant di la gërëm.
Di la gërëm.
Du question raw bi dara ba nga ma ñemee jël rek yow ko am fit nga am fula.
Mu am fula.
Muy mbër mu am jom na ko waa koñam jàppale.
Jàmbaar la tam vraiment.
Jàmbaar la, bañkat la, yaafuusu.
Gis naa tam vraiment muy kaas si dagg yi ñuy dagg mbër yi rek, ni ma koy waxee tout le temps rek, parce que dañuy gis mbër bu nekk booy, nekk xale di xoslu, di pene sax pour am combat. Waaye des fois boo amee combat ñëw li làmb laaj ngay def CNG dagg sa xaalis te yaakaar naa ne
Barki yonent bi Billaay wallaay laa la bu war. Bu dee làmb lu ñuy fay dañ ciy defaat double bi. Ñun bu doon lu ñuy may yëpp dañ koy dajal, duñ génn sarax, duñ génn dem, duñ dem si sëriñ.
Kon nice.
Waxuma la baraag bi day dañ de, waaye heure bii kër ga baraag bi la, heure bii maire bi dina am benn néeg sax mu jóg kon. Waaye mënoo di lu la may nga def ko si làmb, lu la may. Àndaw Njaay xaalis bu bari la yëkkati jox ma. Àndaw Njaay da see jàpp bu baax a baax a baax. Àndaw ay billets yu bari la ma jëndal. Maître dan bu Abdou, maître Jalikan, xaalis bu bari la ñu may. Maître dan bu Abdou Jalikan, Abdou Jalikan jox na ma xaalis bu bari jaar la ko si maître dan. Ñooñu buñ ci jàppul woon ay day ñaaw.
Ok, kon na si CNG bi tamit gën a jàpp rek, gën a yërëm booy yi, ah, gën a yërëm ndaw yi rek, Mohamed, ni ñu koy waxee rek. Waaye nag di profité nag di nuyu ki nga xamante ne moo di ñaan capital borom marché Dior. Mohamed tey nag moom ma solal kaw ba suuf sama bro ni naa ko yow, ah, loo jaayul baawul. Ñaan capital seeti leen ko. Ah, yéen ñi dëkkee Parcelle, Cambérène, li ko wër rek, dem leen marché Dior ngeen laajte ñaan capital, le number one. Kooku moom, ah, yaakaar naa lépp luy wàll lu jëm si wàllu solu rek, boo fa demee di nga kontaan. Waaye bu dul ñaar ñooñu nga lim noonu tey, yaakaar naa am na ay adversaires yoo xamante ni tey ñu ngi fi yow war a mën a laaleel tey. Bu ñu duggee Yoff mu nga fa ay adversaire, bu ñu demee Pikine tamit am nga fa ay adversaire.
Waaw.
Yoff kan moo fay sa adversaire?
Waaw, Caatu Yoff.
Caatu Yoff bi fi ñëpp bàyyi.
Waaw, Caatu Yoff mooy sama adversaire.
Caatu Yoff gis nga ni mu def Youssou Ndour.
Waaw, loolu garaawul, làmb la. Dóor mu daanu moom lu muy wax si kenn du yaafuus, du ñàkk jom si mbër, du dara. Kaaw dubu la rek, mën naa dal ku ne. Moo ngi mel ne nga yor soto kay daw ba jàpp pneu bu toj, dóor mu daanu noonu la mel ci mbër rek. Du yaafuus, du ñàkk bañ a entraîné, du dara. Waaw, mën naa arrivé ku ne si làmb.
Mën na dal ku ne daal.
Mën naa dal ku ne si làmb, loolu du.
Caatu Yoff du ñeewo ñëpp kenn de.
Kan?
Caatu Yoff.
Waaw, ñëpp a nga ko fi bàyyi. Man Caat bu Waalo soxla naa ko. Caatu Yoff na ñëw ñu bëree. Man ñagas laa daan, am na six kaaw.
Ñagas.
Ñi fi tey ñëpp moo leen daan, moo daan ay daam seen, daan ay ngel jonn, daan ay pap Cambérène. Kon kay li may moytu si boo yooyu, man moytuma ñooñ de. Luñ ma may ma yóbbu ngéwal kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Dañoo teel a ñàkk bàyyi meer bi di mën a ba sonn.
Meer du mën a.
El plus bu jugee na mu ne ma xale li ñuy def suuf. Su ma Yàlla rayee garaawul. Moo tax ku bëgg loolu da ngay ñeme ñu metti ñii.
Ñeme ñu métti ñii.
Ñii garaaw.
Pikine bu ñu fa demee ñoo fa war a mën a laal Pikine. Pikine moom am nga fay adversaire moom.
Pikine sama adversaire, ban adversaire laa xam?
Pikine am na ñoo fa war a mën a laalal.
Pikine benn adversaire laa fa am ne normal. Xam naa ne du ma jël On le fou, à part On le fou amaatuma adversaire foofu ah.
Onde le Fou, waaw, loolu combat la.
Kase laa fa am si adversaire. À part
Combat la, combat bu jaadu la. Xam nga Onde le Fou tamit, man Onde maa la koy wax, Onde mënoo fi nekk jiite mbër yi.
Ñooñu duñ ma jël, damaa ñëw ginnaaw raay di bëri mbapat nii.
Jiite mbër yi Nekk mbër bu ndaw bëgg di teg ay année balance Onde le Fou. Man moom personnellement man d'accord ma ci loolu.
Ñooñu duñ ma
Dinaa fexe ne nga ñëw toog fii nii, parce que mënoo ne yow yaay maire de Moussor, lu génne ci lu jaaduwul nga kaas ba pare di delloo avance, parce que Onde le Fou dégg naa ne day delloo avance.
Ah, na ma ñëw jël ñu bëre, ndax ñëw naa seen koñ raata la tournoi deux fois, kon nan maa war a jël ñu bëre.
Dañ la war a jël.
Waaw, nañ ñu jël ñu bëre. Làmb ñoo war a mayante xaalis bu ñu mooy tonte.
Yéen a mën a mayante xaalis.
Waaw, bu ñu mooy tonte. L'essentiel daal mayatuma sens na, damaa war a sangu si sens. Combat jànk laay bëree, ndax ñu si jàpp du ñoo bari. Sama grand papa si état xaalis bari la ma yónnee. Sama grand papa lu ne la ma yónnee, matériel am entraînement ak lépp. Bu ko combat bi nag sama yaram dafa daw quoi. Benn maire moo ma jëndal ay gants, sama yaay, yaay Njawar Fall.
Moo la jëndal ay?
Ay gants, barki alxuraan. Benn maire yoo xam ne bu mu jugee entraînement chaque fajar buntu këram la ñuy toog di naan kafe ñun ñëpp.
Da ngay wax kay.
Billaahi, man ba ma jugee entraînement jaar ci buntu këram, mu ne ma jënd, jëlal gants yi, maa la ko jëndal. Sama yaram bi dafa daw, barki alxuraanu kër.
Benn maire.
Billaahi, yaay Njawar Fall.
Ndeysaan.
Ay gants la ma jëndal jox ma. Te am naa matériel, waaye geste bi moo ma neex quoi. Maire bi wàcce boppam, day yëkkati alalam di ñu ko defal.
Loolu lu muy def si yéen, ngeen nekk ay ndaw, ay mag, di ñëw di jël seen alal, di jël seen sax seen xel, di leen ko jox pour ngeen jëm kanam.
C'est que ñun, man moom wax dëgg fa Yàlla, loolu damay dolli. Waaw, ndax maire ba mu yëkkatee affaire bi jox ma ko, damaa tuuse. Affaire damaa tuuse, sama xol dafa sedd guy. Rawatina tamit ma amaat beneen surprise ci làmb ji, damaa ëmb pare ba suba ga.
Sama benn jëkkëru mag lu raar, sama jëkkëru mag man lu raar tuddee ma doom.
Ndeysaan.
Ma ne may am combat une semaine trois ñu tuddee ma doom. Ah, làmb ji warul yàgg. Bàyyi jiyee maa ngi koy sant si loolu bu baax, di ko gërëm. Naan kontaan naa, moo neexal làmb ji. Ndax lu neex moom neex rek lay continuer, moo ko neexal.
Waaw.
Waaw.
Moo koy continuer daal.
Moo continuer, waaw.
Bu amoon loo si bëgg a yokk rek ba laataa ngaa tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant sama gaay yi, sama gaay yi, maa ngi sant Pati, maa ngi ko Tipa bu Alioune Seye 2 bu caat bu waalo, maa ngi koy sant. Di sant Mortala, di sant Pam Ndour, di sant Vieux, di sant Isaaxa, di sant Baye Dam, di sant Morkan, jàpp nañ ci bu baax. Su ma ñëwee tëli ba, maa ngi sant ñoom Omar Yaya, ñoom Malick, ñoom Papa Naar, ñoom Khadim.
Am na tamit boo santee ba pare, am na tamit lu ma bëggoon rek mu nekk nouvelle boo xamante ni tey dañ si jot.
Modou.
Parce que Malick Niang en tant que mbër champion tey mu ne dafa bëgg a bàyyi.
Di sant Modou Feeraay gi nag bu baax. Waaw, ndongo taale bi sëñ Abdou Karim. Waaw, nee na taal ministre jeunesse Pam Ndaw, nee na taal ministre jeunesse. War nañ faa dem.
Bàyyi ma poser la question, après nga continuer sant. Malick Niang bi ne dafa bëgg a bàyyi bëri, en tant que mbër boo ñu ko déggee, lu mu la def?
Waaw, maa ngi seetaan Bantamba nag, waaye bu mu bàyyi. Bu dul dara, bu dul dara mooy sport, mooy am na fooy toll moomatoo sa bopp. Ñi nga am na fooy toll si sport, Malick Niang, man caat bu waalo, moomatoo sa bopp. Am na ñu nekk sa ginnaaw ñu xam ne sa am combat la doon suturloo. Ñooñu faaw nga bàyyi leen xel. Du question yow bu yow boo bàyyee am di nga yàlla ngay teral, boo si nekkee yàlla di nga teral. Waaye am na ñoo xam ne sa am combat si la ñuy suturloo, di si tedd, nekk sa ginnaaw di yàqamte pour nga am combat. Ñooñu faaw nga geesu leen. Am na mbër fu muy toll moomatoo sa bopp.
Moomatoo sa bopp, dëgg la.
Waaw, ñi sa ginnaaw ngay xalaat, man moomatoo sama bopp. Man su ma sañu maa dox si mbedd yi sax di def lu déréglé, ndax su ma nee booy ba ndaw dama fekk suñu ko ñu ma dama tëddi, du ma si teg baat, ndax xam naa ne moomatuma sama bopp. Fekk ñu kenn si koñ bi mu toog ñu ne ko demal tëddi, man la nga ko sañ a wax. Kon boo xoolee si loolu nga xam ne moomatoo sa bopp. Lamb yi nag gars yi dañuy moytonte, waaye nag duggaatal si lamb ji, am nga si cër bu baax.
ak palmarès Bi mu def benn défaite kese la am.
Benn defet nga am, amoo ñeent, amoo juróom, benn defet. Ñi nga war a bëri bari nañ fi.
Eumeu Sène huit défaite la am te nekk na roi des arènes.
Gars yi dañ laa war a jël. Gars yi nañ ko jël si jëm boobu, wax na dëgg, nañ ko jël, moytonte bi moo fi yàgg, nañ ko jël, wax na dëgg.
Gars yi dañ koy daw de.
Nan daa war a bëre Malick Niang jëm boobu, nañ ko jël mu bëre.
Est-ce que xam ne Malick Niang Siteu combat bu neex la?
Waaye yow ku ko jëlul man, ah, ku ko zon bokkuñu igri def mu.
Ku ko jëlul moom danga ko jamono ji moom.
Daa war a bëre, ndax xamul da benn defet laa am, muy Ama Baldé moo ko daan, ki ko daan a ngi bëre roi des arènes, kon c'est normal war naa bëre moom.
War na mën a bëre.
Catégorie bu si suuf ñëpp ñu moroomam yi ñëpp ko war a jël.
Foo ko war a jël. Man de bëgguma mu bàyyi.
Non, man mii tamit wax dëgg fa yàlla, bu dul dara, waxuma moom mu bàyyi côté ñi mu war a dimbali si ginnaaw tan toppee ko ngir làmb.
Mu xool si ñooñu.
Mu xool si ñooñu quoi. Waaw, ndax ñi mu war di mbër dafa yaatu ginnaaw.
Dëgg la.
Boo amee combat ku ne jaay ko du tiset ba nekkoon seen koñ sax di tàppe say tiset, boo amul combat day am lu mu def.
Day am lu mu def, dëgg la.
Boo amee combat tiset yi xumb place ba neex, kon ñooñu boo leen sóoree ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen ak ñeneen, dëgg la.
Di nga xam ne kon làmb ji waroo bàyyi.
Waroo bàyyi.
Waaw.
Kon ñoo ngi lay bëgge.
Ñoo ngi lay, waaw, di ñaan nag Lutte TV mu jëm sa kanam. Maa ngi sant gars yi bu baax a baax a baax. Modou bu Caat nongo bu Sëñ Abdou Karim, Njaga ba As Diop, maa ngi koy sant. Njaga ba As Diop, Zal Aji Dem, Pape Gambien, Ibra Fall, Grand Modou Ndayane Awa Bala, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp nañ ci combat bi. Dame Diop sa Espagne, gisaguma la léegi ma xool, maa lay xaar. Papa États-Unis, Papa Omar Ndiaye, maa ngi koy sant. Omar Ndiaye jàpp na si bu baax a baax a baax, maa ngi koy sant. Serigne Gueye Mouride Sadi, Ibra Sadi, ñooñu jàpp nañ si bu baax a baax, aw ma seen fay. Di sant sama benn gaañ Tony. Tony heure mu banqué damay dem na ko jox ma. Di sant Ibou Dias. Ibou Dias sama benn gaañ, noonu laa ko sonalee, crédit sax moo koy dugalal ak yeneen ak yeneen teraanga yi may defal, xam ne ñu ne moo ñëw ma ko. Tafa Tony maa ngi koy sant bu baax. Biram borom ndékki yi, Zal Cordonnier maa ngi koy sant, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax si combat bi, ñun ñëpp dugal nañ seen loxo. Seetaan ñu benn yoon. Waa syndicat, su ma nee waa syndicat, Lay syndicat, Papa Ndiaye, grand Mamor Babou sa Colobane moo ma sañ seen lii. Sam grand Abuka, grand Yorosi, yaa Yorosi, maa ngi lay xaar ba léegi. Làmb ji ay borom ma si topp, sama adversaire yi jooytu, waaye man tamit ay borom ma si topp.
Borom ma si topp, ndeysaan.
Moo ma si topp nii ba léegi nii may wax ak yow, ndax ki ma doon bëreel damaa wàcc di bëre moom, kon faa ma def si lu bari ngir am ndam. Ay borom ma si topp, maa ngi lay xaar ba léegi nii nii nii. Grand Pablo, gis nañ teraanga ji nga indi lépp, gis nañ ko, di la ñaanal su borom yokk say xéwal. Yéeri maayo, gis nañ teraanga ji lépp, jàpp nga si bu baax a baax a baax a baax a baax. Xaadim Mbay jaraaf bu Pikine jàpp na si bu baax, dugal na si loxoom. Suñu monsieur le maire bi moo ñëwul te béy di del ñëw, bul xaar ñu ñuy ñëw, del ñëw.
Mu si jàpp.
Ndax boo xewlee duñ xaar nga wooñu. Waaw.
Grand Andaw Ndiaye nag jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, bégee ñëpp, sant ñëpp. Di nuyu sama gaay yëpp. Habib, maa ngi koy sant, di sant Ndiol Baye Fall. De si création Ndiol Baye Fall. Ensemble yi ñu sol suñu ëmb de presse yeeg bâche yëpp moo koy liggéey. Yow Boucar war ngaa ñëw foofu mu laal la benn.
Waaw, loisir, waaw, man bëgg naa si benn.
Waaw, loolu waxal.
Yóbbu saal, waaw.
Joxal annonce bi mu dégg ko ndax Ndiol Baye Fall.
Ndiol Baye Fall.
Waaw.
Kon maa ngi ñëw ci loisir yi, ci moyens yi, parce que man moom ci loolu laay dox.
Waaw, Boucar.
Naa ñëw Ndiol Baye Fall.
Dama lay jox numéro Ndiol Baye Fall ndax faa mu defaral la benn nga wax loo bëgg mu bindal la si.
Waaw.
Loolu c'est normal mu def ko.
Ma koy yóbbu saal di ko traîner wala si àll bi sax maa ngi koy.
Di nuyu sama benn gars nag, aada sa Kolobaan. Waaw, moom da siy jàpp bu baax a baax aada.
Kolobaan boobu nag laa yema di nuyu rek Bamba, Bamba bi nga xamante ni rek ni ñu koy waxee rek Diamond Store, nga xamante ni ay dàll la ñuy jaay foofu sa Colobane. Boo fa duggee rek foo ne place bu Bamba wala nga ne Diamond Store, dàll bu dul dàll ji ne boo fa duggee di nga ko fa am. Nga xam ne tey joo yi ma sol nii, ñoom la Bamba ak équipe bi yëpp naa leen bëgg di ko jaar doom day Mara.
Mais sama benn grand Papa Ndiaye, maa tax mu ajoon ngénteem li. Def ko samedi, moo war a bëri dimanche, mu aj ngénteem li. Grand Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax, di sant Pa Aliou Badiane. Di sant Pa Aliou Badiane bu baax, grand Mame Moussa Kaaw, gis nañ taxawaay bi, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm ndax lu mu def dafa jafe. Am sa ngénte ma tax nga aj ko. Kooku moom maa ngi lay sant bu wóor, grand frère.
Loolu lu yéeme la, lu kawe la. Ñoo ngi koy bëgg di ko ziar, di bëgg nag Bilal Bass depuis Colobane, sama waa ji, borom Bili Shop, di naan yàlla na sa jàmm yàgg. Laa bu deef lu number one, borom Sandaga rek ak équipe bi yëpp, Pape Faye Ngour depuis Tëngéej, laay bu ndaw, Mor Diouf depuis Petersen, doom day Modou Lama ak Babacar Gaye, équipe boobu tamit ñoo ngi leen bëgg di leen ziar, di nuyu Touré Sport, Cheikh Ndaw Baye Gueye Lamé Star, di leen naan yàlla na seen jaamu yàgg, di ñaanal nag ñëpp jaamu ni ma ko waxee rek. Mohamed Dieng mu nekkoon si xarala gi, ñu ngi koy bëgg moom tamit di ko ziar, di bëgg équipe bu Lutte TV bi yëpp, di ñaanal ñëpp jaamu, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.